Baax na daal. Na daal. Na daal.
Waaw.
Yomb na ko trop jooy yooyu noonu. Thiat, sa diggante ak Sidi Diop, parce que lu bari def nga ko ci carrière am. Tey jii bu ñu taxawee ne Sidi Diop amaana 5% yi ci li tax tey ñu naan Sidi Diop, Thiat Seck def na ko ci moom. Ba ci anniversaire u Balla Gaye, yéen lañ gisandoo yéen ñaar ngeen di def duo boo xam ne macha Allah, bu la Sidi xoolee day mel ni amour buy jóge ci moom di ñëw ci yow. Sa diggante ak Sidi Diop lan la?
Waaw, Sidi Diop borom baax la, suma rakk la, suma xarit la, nit bu baax la. Sidi moom suma rakk la, borom baax la, jantal boy la, te mën naa way, macha Allah, xale bu baax la. Ànd nañ moom ànd bu rafet. C'est que nag garab nag ci kaw lay fekkante. Kenn mënul kenn, te ku aayewal sa moom noonu la demee rek.
Mais ba tey relation bi jàmm jaa ngi kii, courant baa ngi jàll bu baax a baax.
Waaw, mais Sidi mu ngi sama numéro, Sidi mu ngi sama numéro, maa ngi numéro am. Bi muy yor sama numéro dara xewul, bi ma yor numéro am dara xewul. Mu yàgg maa bëgg, ma yàgg koo bëgg, muy sama rak. Ñu ci jàmm, jàmm ngi daw. Kenn ku nekk daal nekkal sa roq te liggéey rek, dañ yéenante jàmm, xol rek.
Waaw, loolooy àdduna bi de.
Loolu.
Ñu gis la récemment nga def benn émission, am audace toog ne yaa daq way ci Sénégal fii, foo ko teg?
Non, loolu c'est que xam nga am na yoo xam ne da ngay tooñ rek di kaf ak yooyu di mbalak tamit. Xam nga yow la rek, xam nga Sénégal moom léeg-léeg nga toog ak te femme boobu ma toogaloon.
Zeyna.
Zeyna, xam nga ci labelu maxu la bokk moom. Xam nga rek am na yoo xam ne kenn mënu ko wax, mais doy na waar.
Lu doy waar fii, waxal rek.
Waaw, xam nga tey am na yoo xam ne man sax daa war ñu daa am ñu ma war di invité man. Di daa am ñoo xam ne comme ku mel ne Eva, nga xam ne daa niroog maam naar sama doom.
Macha Allah.
Ndeysaan, macha Allah. Xam nga daa am ñu war di invité caat, daa am ñu ko xam ne ñuy waxee invité, nu ñu koy waxee.
Nuñ koy waxee?
Invité du noonu.
Waaw.
Invité rek.
Invité, waaw. Yow loo wax noonu la.
Daa am ñu war di invité Daa am, waaw, man lu ma wax noonu la. Daa am ñu war di invité caat. Xam nga tey nga invité caat bokk ci beneen label.
Bëgg a dugal caat.
Man mënuñu ma dugal, mais de fi ni ñuy wax laan fekk, waaye fii kenn mënut kenn, ñëpp a mën a way.
Dëgg la.
Ñëpp a mën a way. C'est que toog léeg-léeg émission nga jël xoolal la ma lañ fa waxtaan lépp ak ñoom lañ indi dagg ko teg, loolu rafet. Lañ indi tàmbalee rek ci wàllu maxu rek la ma doon laaj moom. Moom maxu dañuy liggéey ak DJ Yves, ñoom ñëpp ay waaye lañ, ay xarit lañ ñoom ñëpp, mais loolu nag mënut a ñàkk. Mais man nag Yàlla dama dénk koo xam ne mooy maam Cheikh Mbaye jëringoone production. Ak waxtaan ji ñuy waxtaan yëpp, ndax dañoom am nañ ay logo lañ ñoom ñëpp. May dama fas yéene logo ak samay ñi may nekkal, ndax ay gaynde lañ te man ay champion laay ndal. Gars yi nag ni ñuy taxawee di kii nii comme ay dañ leen di ay duma yooyu amul sens. Ñun nag réew mi, ñun ñii dëkk banlieue Pikine, Guédiawaye, sama gars yi ñoo dàq duma waate.
Du moroomu gaay yi de.
Du mbir mi, du duma, mbir mi pour liggéey la. Léegi man ñi ne sama ginnaaw ñoo dàq duma waate. Comme ñi wax nañ leen di duma ak ñooñu, ñoom ñooy dumante seen biir, mais bu si duma jotee ñun ñoo dàq duma waate.
Te loolu loo bëgg a wax foofu?
Dama lay expliquer, ñun nekkuñu wax ma si man farine lobby lañ nekk pour way wax.
Yéen doo leen wax, da ngeen di jëf.
Waaw, woy woy rek lañ xam, nañ woy. Et bu ci tollee pour duma waate non, ñu nekk sama ginnaaw ñoo dàq duma waate. Waxuma daa am yor wàllu duma waate.
Waxoo wax bu Xam naa li ngay wax.
am yor wàllu caat woyale rek. Yow Man woy rek lañ ma sant pour gars yi la ñuy def nii. Ñoom buñ ñoom ñoo duñ dugg ak man sax su yooyu. Ñun ñoo dàq duma waate, barke Sëñ Tuubaa.
Ayca.
Ñun xam nga lu ñuy jaayante, nañ jaayante woy te fas yéene kenn ku nekk taxawal te liggéey sa liggéey. Kenn ku nekk jéem a def ne Papa Youssou Ndour nam def, ñu jéem koo def te joob benn. Ñu jéem a def ne dañ lay dugal sax Pape Diouf sama mag la, Pape Diouf mënu ma ko dàq way jamais, déedéet. Pape Diouf mënu ma, xam nga tey ñoom dañoo bokk la bi, te man moo xamoon ne ñoom ñoo bokk la bi, seen émission du ma ci dem. Barke Sëñ Tuubaa, man bëgguma loolu, man dama bëgg nit ku dëggu. Tey Pape Diouf man mënu ma ko dàq way ndax daa mën a way te Pape daa baax. Da ngay jékki toog ci émission sax ñu waxal loo xam ne ni ndeysaan.
Defoo ko.
Waaw, da ngay jékki wax loo xam ne sax doo ko tey.
Ayca.
Juumte. Pape Diouf maa ngi koy béggee, jantal grand, suma mag, suma xarit, ku ma bëgg la. Li may wax ci Waly Seck naan suma rakk la, suma xarit la, Pape Diouf noonu la mel ci man. Sidi Diop tamit suma rakk la, suma xarit la. Na gars yi réglé tañ bàyyi ñu ñu liggéey, ñun waykat yi.
Noonu la demee.
Ayca, ñu des ci woy yooyu nga xam ne moom nga wax léegi, parce que ñu bari dañ naan Thiat Seck heure bi waroon na fekk mu dépassé fii. Amaana jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Thiat Seck waroon na heure bi mu fekk mu dépassé fii, parce que kenn dàqul woy Thiat Seck ci biir réew mi. Lan nga jàkkande moo yàq sa carrière, Thiat, comme niñ koy waxee? Ñu bari peut-être mën nañ la indexé leen li Thiat day def nangam, day def nangam, moo tax carrière am yàqu.
Non, loolu fi lañ ko fekk. Fii moom booy dem di nga déglu. Man tàmbaleegu ma. Ku tàmbaleegu nan la sa carrière di yàqoo, nu muy kiyee? Man li ma wax mooy naan dama naan nan ma ñaanal gudd fan, ñaanal ma wér, ñaanal ma kattan. Man musuma génne album. Gars yi dem nañ Grand Théâtre, dama góoma toog sama ruq di liggéey, ñaan di leen ñaanal gudd fan, ñoom ñu dem Grand Théâtre, ñoom ñu génne album, ndax loolu succès la, génne album succès la.
Mais yow yaa ngi tëgg Ravin muy fees.
Waaw, dama lay expliquer. Man kay fi ne kar rek cat rek mën na maa topp. Man fi ne laa ilaaha illallaah. Man kay fi ne nga xam nga lu may wax man.
Yàlla bu la
cat topp rek. Maa ndeysaan, foofu laay waxee. Man ma sama xol bi mënu ma tagg sama bopp. Man dama rafet xol, man dama mën naa lu ma def génn ci. Ñëpp xam ne caat du jàpp, man du ma jàpp mer, du ma mer. Mën naa jékki-jékki ñu ne caat day mais non, man nit dëgg laa, damaa ñeme dëgg. Soo ne ma woon Abdou Khar mi nangam ak nangam, dama lay woo ba ma nga ñëw toog, ma ne la Abdou Khar kii nee na ma nangam ak nangam. Doo man gars yi dañ ma duñ def du wax def ci man yooyu. Man
Mais ba ñuy dégg Thiat Seck ba tey, lan moo tax
kañ lañ dégg sa ban dégg, kañ lañ dégg Thiat Seck?
Thiat dafa yàgg mbapat comme ni nga ko Mbapat nga ci musique bi lu yàgg.
Thiat, xam nga kañ lañ ko dégg? Mbappatuma man ci musique lu yàgg. Man lu may mbappate ci musique lu yàgg? Man mbappatuguma ci musique lu yàgg. Nañ di waxtaan dëgg. Déglu ma rek, man mariage déglu ma, déglu, non, déglu ma expliqué la. Man c'est que damaa teel a tar bi, damaa teel a dugg ci wàllu samay génération. Mais man xale laa, non, mënu ma doon mag jamais. Damaa teel a yóbbu lu ma am rek yóbbul sama yaay pour yaay am pour mu bàyyi jaay bi dem noppalu. Man noonu laa doon dundee rek. Damaa teel a te lépp ñëpp doon lañu def lu ñoom seen yaay lañ ko yóbbul. Damaa teel a ñafe rek dugg bokk ak ñoom génération nii rek. Ay caatam mag ak caat nekkul foofu. On aar bi xam nga fan la nekk. Waaye sa waay soxna si Pape Diouf ma mag foofu te xale la. Exemple laa la jox. Waaw, wax laa lay wax.
Gis naa maam naar de, maam naar du xale de.
Non, maam naar moom macha Allah, wuy ma, maam naar moom nañ ko bàyyi rek, ndax fi ne nii moom wax dëgg Yàlla magam sax moom day way, rakkam ne mun na ko tëggal mu way, macha Allah. Loolu deret la, dañ ko donn te ñoo may liiral nag, macha Allah. Te maa ngi ne musuma mën a liir. Léeg-léeg ceer na ma liiral ma sama doom ji, léeg-léeg maam naar liiral ma. Loolu sant Yàlla la.
Léegi yow ñu des.
Léegi tey fi nga ma wax laa lay tontu ne la man tàmbaleegu ma, maa ngi doog a tàmbali nag.
Doo mag daal, yow xale nga.
Non, c'est vrai, xale pire. Maam Cheikh may jàppale sax man moo mag, te maam Cheikh boo la. Pape Diouf sama grand frère la. Mais yow tamit fii waaye xoolal Youssou Ndour, tey la gën a mën a way. Papa Youssou Ndour, Pape Diouf nii tey la gën a mën a way te du mag. Kon man buñ man tey ji mag yi nekkul si affaire, xam nga lan lañ wax, nan fi yàgg. Nan fi yàgg te wér. Yàgg fi rek moom solo. Te liggéey musique bi ay caat daf da cee yàgg ni garab nag ci kaw lay fekkante, kenn mënul kenn. Yàlla li ma jagleel barki démb, clip bu bees bi ñu ne caat ba mu dalee way ba léegi clip bi moo dàq ci clip bi, dama koy sant Yàlla. Xoolal loolu. Kon maa ngi doog a tàmbali musique. Dégg nga li ñu wax, te pourtant man am na yu ma sentir na nice, neex na.
Non, gis nañ.
Way yi neex na, am na yu ma sentir ne rafet na. Dama naan li ma woy nongolo nice, waaye tey jii lii des Yàlla rek ko xam. Tey Yàlla ñëw na ci benn côté boo xam ne maam Cheikh indil na ma ko. Maam Cheikh defal ma loo xam ne tey ñu ne clip bu caat bés bi ba caat. Damay d'accord, rafet na, macha Allah. Léegi nag kon caat ngi doog a tàmbali. Yàlla nag la xoolal fi mu ne caat tàmbali dem télé yi. Léegi xoolal caat bu njëkk bu doon dem télé li muy sol. Xoolal tey léegi caat bi dem télé li muy sol. Àdduna nag loolu la, xam nga luy dëgg nit. Te boobaak léegi maa ngi nekk ak sama soxna si rek muy muñ.
Macha Allah.
Bu demee fenn dégg dara tam kenn dàq ko way, kenn dàq ko way. Doomu géwél la, daa doon way si baayam ak ndeyam, ay maam nekk dàgga, mu mën a way lool.
Mais maam Naar, lu tax bàyyeegoo ko mu am?
Non, yow dimbale ma.
Kii way da ngay bañ mu suul la wala da ngay bañ ñu ne caat mag la?
Non, du question. Maam Naar lu maam Naar boo dee way maam Naar xale la, judduwut.
Mais
yow mii toog ba yow mii yaay mi mag nii, yow fi ne nii man Cheikh Malick, yow bu ñu toog dañ naan tem ñu yaay sama mag, te yaa ngi ne dojju nii. Yow mii rek fi ne nii, yow ndax yow mii ku ne day jàpp mag. Yow Fanta Mbaye bu ngeen taxawee dañ naan yaa ko mag.
Da ngaa xonk waaye doob liir.
Barke sëñ Bamba liir laa.
Maam Naar mu woy.
Maam Naar maam Naar day jàng.
nit ñi xam ne caat
Man awma woon BFEM. Man jegewu ma BFEM, xaw ma BFEM la ñuy wax, xaw ma jegewu ma woon BFEM, jegewu ma sa émission nag bu bëggee bu neex bàyyi ma may déplacé.
Waaw.
Yaa ngi déglu. Set maam Naar, maam Naar nañ ko ñaanal gudd fan ak wér, moo ko as sekk ak Cerno.
Ñoom ñëpp, Xaadim mu ndaw ak ñoom ñëpp, nañ leen ñaanal gudd fan. Lii problème mooy si ne bu waree woy dina woy, na jàng rek.
Mais est-ce que du da ngay bañ mu suul la nag?
Maa ko man damay Booy yow dama leen defal affaire de.
Xale bi dafa mën a way de.
Man kaay ma wax la, man damaa toog, man xoolal, man fii Léegi maam naar laay wax.
Damay ragal mu génn fi. Kenn waxatul Thiat.
Non, maam naar moom boo ko déggee ay woyam sax da nga xam ne kii loolu sang la.
léegi maam naar
Day woy yaayam, day woy baayam, di woy bàjjanam. Loolu deret la. Day woy yaayam muy neex, di woy papaam muy neex, di woy bàjjanam, di woy maamam, ay maamam. Bu woyee daa war a way, booy bu jotee rek mu war a woy day woy. Mais nag ku ci jéem a kii ma defal la affaire.
Aïcha, merci beaucoup Thiat.
Amul loolu de, su ma nee der ba ñu ne
Est-ce que doo ko woo mu ñëw, yéen ñaar ngeen.
Non, dama non, baal ñu kii rek. Yow xoolal, yow baal ñu kii rek benn bis.
Da ngay bañ xale bi dóor la.
Bis boo yow ñu ngi ko jël émission, bis boo ko jël émission dañ naan yow moom magam nga, macha Allah.
Dañoo nduroo.
Xale nga, macha Allah, mais bis boo koy jël émission bi, loolu yàlla na am te yàlla na ko yàlla def.
Incha Allah.
Yàlla guddal saw fan.
Amiin, amiin.
Guddal fanam, télé bi suñu borom saxal ko mu gën a kawe.
Amiin.
Si barke Serigne Touba.
Aïcha Thiat, lan mooy say projet? Parce que génne nga single. Yaa ngi liggéey ak Jéeri, maam Cheikh Jéeri. Ñu gis ne Thiat mi ngi ci yoonam, macha Allah, yàlla bu ci cat dugg. Comme ni nga ko waxee, Thiat moom mën na lu ne. Nga ne ci yoon, say projet lan la? Lan la ñu mën a xaar ci Thiat fii leeg fan yu néew?
Waaw, maam Cheikh, fi ne nii ñu ngi job studio, ñu ngi liggéey album. Tey lu ko jël suñu temps déglu maam Cheikh rek, Jëri Ngoone production. Fi ne nii am na benn woy bu ñuy waaj a génne te bokkut ak bi Pape Coppet, bi Pape Coppet taasu, bi ma Pape Coppet taasu bokkut ak boobu, bokkut ak bi Pape Coppet taasu de. Beneen woy boo xam ne nii dama ne ree leneen laa wax.
Aïcha, doo ma ci ñamal est-ce que?
Non, nan bàyyi mu génn rek, ndax bu ma ko waxee itam génn la ko moom wóorut. Nan bàyyi mu génn rek.
Balaa gars yi di ko sàcc.
Barke Serigne, non, wóorut daal.
Sénégal, xoolal.
Xoolal, xam nga gars yi fi ne nii ñu ngi xaar bi ma Coppet taasul. Boobu dina génn de, boobu day génn, waaye am na beneen buy génn boo xam ne dañ naan waaw, lii nu mu demee nii. Liggéey daal moom solo. Ñu ngi liggéey, def album, déglu maam Cheikh mu doon ku baax. Fii nii moom laa bëgg a woo ni na ko dugalal dara. Du ma bàyyi ma sedd, su ma ko woowee rek mu dugalal ma xaalis bu bari. Su ma dugalee xaalis rek da nga naan kii li mu ko dugalal Fanta day jege naan ah.
Yow daa mel ni maam Cheikh mu ngi lay
Non, macha Allah. Kor non, macha Allah, dama koy ñaan gudd fan ak wér ak kattan. Maam Cheikh jàmbaar la ndakate man ki ma yàlla moo tax nit ki loo xaar, moo tax loo xaar rek mu fekk la fa.
Balaa ngaa xam fu dëkkee neexee nga tukki.
Loo xaar du la fekk. Man fu ma nekk ñëpp fekk ma. Xoolal fi ma nekk, sama rakk jéegi ñëw seet si ma double.
Macha Allah.
Double mi nga xam ne xale la nekk ci làmb ji di bëre. Dañ may nemmeeku ci, dañuy ñëw léegi-léegi nemmeesu ma, nemmeeku ma. Te fi ne ni mu ngi nii toog te bàyyil xel ne roi des arènes mën na koo téye suba. Aar làmb ji kenn moomu ko. Nga naan pourtant kii xale bi mos naa ko fekk kër Thiat Seck mu toog. Yooyu dafa am solo de.
Dafa am solo.
Lu jar a bàyyi xel.
Dafa am solo, macha Allah.
Nit moo tax foo dem nii sax gis benn mbër sax ràññee ko te xàmmee ko, kenn xamul kii doon roi suba suba, kenn xamul.
Est-ce que du yow li nga amul doole tax nga xaritoog mbër yi pour ñu lay
Non, ñi maa ñoom ñi maa daa xeex pour xeex nii, ah, pour raag nii dama laaxatu nii rek toog, samay boy lañ de. Non, oui, ma man ragalu ma de.
Jaan ji sew ji.
Barke Seydina, xoolal, man xam laa bëgg. Nañ ma kii rek ma pour ñemee nii, pour ragal nii affaire ay babtan nii ay pour tax am na ñuy taxawee pour def ay yow da ngaa Modou Lo taxaw na, oui ma.
boole la ak Su ma paree naa ci xam dara, naa la boole ak sama caméraman bi. Bu ko defee ngeen songoo fii, ku mën sa morom dóor, du ma àtte kenn.
Non booy, sumay rakk yi ñoom ñoom dañ maa bëgg.
Wàcc walaay bañ caat wàcc.
Xam nga ñoom kii double, c'est que mooy mbër yi nga xam ne dañoo dégg moom sécurité bi muy ànd ak day nekk place am di liggéey, di jàppale ay frère am ak ay magam ak ay soxnaam. Mais job lañ xam ñoom, ku mel ne double ak yeneen mbër yëpp, mbër yëpp liggéey dañuy liggéey. Mooy li may wax ci woykat di am ñoom ne war nañu boole di jël di ci boole métier pour en cas, mais moom da ciy boole liggéey, boole ko mën a bëre te du dellu ginnaaw. Mbër bu dëkk Géejawaay xamoo dellu ginnaaw, barke Sëñ Tuubaa. Mbër bu dëkk Pikine nag jàmm a gën a ci yem. Mbër yëpp xamuñu dellu ginnaaw, dañoo am ñafe lañ xam, dóorante, bokku ndey ak baay, mayante xaalis, buñ paree ànd bokku ndey ak baay. Su may rakk lañ, dañ maa bëgg ngir mën a ngir fi may woyee ñoom, loolu moo tax ñu bëgg ma. Gisoo mbër yi doon ànd ak Ndongo Lo sax amoon na ko, ñëpp ko amoon. Woykat yi bu dégg daal yéeme, da ngay am ay xaritu mbër, di nga am xaritu ñëpp ngay am. Xool ñi yanoog
Looloo ci desoon
ñi ñi dem ak ñiy bëreeg, ñiy judoog, ñiy karateeg, Ñii kon fu.
Waxi yow li nga fi wax lépp waxi ku lay sécuriser ngay wër yow.
Xarit yëpp laa Waaw.
Xam nañ lépp.
Non, man dama sécurité, man dama sécurité sama bopp sax.
Déedéet, yow da ngaa tuuti, amoo doole.
Non, man
Ku lay sécuriser ngay wër, xam nañ lépp Thiat.
Non, man kenn du ma sécurité, man rarement la ñuy sécurité.
Da ngay bañ ko la agressé.
Non, léeg-léeg ma ànd ak booy wax.
Da ngaa dëkkee ci côté kii bi de.
Non, man daa garaaw. Xoolal sama kër, man rek maa ngi fanaan guddi.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ay ci kon am nga fi.
Ngir baax.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Sunugal 24, nii lay demee Pello ak Sista Eva. Ma dalaloon tey Thiat Seck. Xanaa ma bàyyi ko ak kàddu gi mu tàggatoo, waaye tàggatoo bu neex laa bëgg boo xam ne kiiwal ma acapella ma acapella bu neex boo xam ne moom la ñuy daal di tàggatoo rek, jàmm mën a am sama digganteeg yow. Après Mu jeex.
Ñaata ngay joxe? Ci couvre-feu lañ nekk, ñaata ngay joxe?
Thiat, couvre-feu bi.
Ma ne ñaata ngay joxe?
Ñaata laa joxe? Loo bëgg ma jox la? Ba du looy fayee location nga mu bëgg a laaj nii.
Non, man du ma fay location.
Fayetoo location?
Non, man du ma fay, maam Cheikh ay fay.
Ah, temps yi sa loxoon ci soos de kon Thiat.
Yow fa yow doo ma bàyyi, man fayu ma de, man maam Cheikh may fayal. Weer wi dee na de, fay nañ ko bu yàgg.
Waa léegi defal ma acapella bi kon gratuit.
Maam Cheikh yàlla na gudd fan waaye tey nag damaa liggéey nag. Xam nga tey yàlla xol lay fay quoi. Xam nga dañ ma doon fayal, dama doon fayal sama bopp, léegi dañ may fayal. Du ma yëg sax ne fay nañ man. Ku lay dem jëli rosi denc, ñu jox ko xaalis mu dem yoonam, man du ma ko jox dara. Man léeg-léeg ma toog, maam Cheikh dóor ma benn 500 000, ma toog yokkal dépasse, ma yónnee maire bi ah waaye mais sant yàlla.
Maam Cheikh doo ma booleeg moom kon.
Non, maam Cheikh kay fii nii.
Da ngay siis ci maam Cheikh.
dama bëgg sax dama ko wutal lam. Mbokk mi pareel nañ ko de, mbokk mi pare nañ si moom de. Gis naa ko muy takk ay lam yu ñuul ak yooyu noonu. Maam Cheikh guerrier la de, macha Allah, guerrier la de. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Jëree nga ndaat maa lobe samba kuli mi si sengi ndaat, géer ñaa nga ndaat, géwél yaa nga ndaat, kun ci woo rek muy wuyoo ndaat. Waaye maam Cheikh jëri ko de, yàlla na nga am jàmm.
Man waxuma la nga tëjee maam Cheikh, man acapella ba ñu tëj.
Yàlla defal la jàmm. Yàlla wéral la. Waaw, acapella yi xam nga woy yi tamit benn instant nii man xam nga Sénégal gépp xam nañ ne su ma ne atureer naay, atureer naay, kuy doon ma Samba Jeey kuy ganis na ey atureer na, atureer naay, dubul kuy doon ma Samba Jeey, waaw waaw, ndeysaan, guy ganis na. Ah, tàggu na sama yaay, man ca tàggu na sama baay, ba nee na ma waay waay waay, dudu yaay kati nelaw na, waaw waaw, guy ganis na. Sekki sekki néegi mbaawooy mengi mengi yoo fi géej tey la sama ne ngaan doole mooy bëre. Pikin lanu juddoo, waaw waaw, Géejawaay lanu juddoo faal, ay waay jooy naa ndoo faal, ki tekki sa gén jooy naa ndoo faal, naanu bay mu ngaan woon naa la. Wuy lele ma, wuy lele ma, wuy lele ma waay, duubul bu jàpp daan bu bërëb daan mooy rekki Balla Gaye daan dareetu gor mooy daw ci yaram waay la leen ma duubulooy kor ndaama. Tàggu naa sama yaay Eva, tàggu naa sama baay, ba nee na ma wayal nit ku baax du ñàkki noonu, waaw waaw, mam booy ma loolo Pikin la nu juddoo, waaw waaw, nongolo moo ko daa wax ndeysaanam. Sekki sekki néegi mbaawooy mengi mengi yoo fi géej tey la sama ne ngaan doole mooy bëre. Way leleen ma, way leleen ma, dudu yaay kati du sekk nelaw na ñëpp a jooy, wayli wayli ba dem na, waykat ba dem na, dudu yaay kati Eva du sekk moo doon neexal lamb ndeysaanam. Eva dudu yaay kati bu musa way bu neex li la yàlla dogal. Eva du sekk waya na nu ne, wayandoo nañ ko nu ne, waya na nu ne, ndeysaanam def na nu ne. Way la leen ma, way la leen ma, du di ay kati magi nongo loolay woo.
Yaay kat yee fa ñun Pikine la nu juddoo ak Géejawaay ak Diamaguène ak Parcelles ba. Ay waay i ko taar suti bang pétrole baa nga mbaaw bata bata ngi géej Géejawaay am na ndam. Nit ku baax du ñàkki noonu maam booy waaw waaw ndeysaanam maa ñu daan la. Ay waay Dudu yaay, Dudu yaay kati dem na, Ndongo Lo dem na, Sénégal wet na ndeysaan caat moo fi ne. Ñaari waykat ya dem nanu, Dudu yaay kati dem na, Ndongo Lo dem na ndeysaan. Nañ ma ñaanal ma yàgg fee li la Yàlla dogal kon ndaama. Buñ tëggee buñ tëggul damay way, bu ñu xalamee bu ñu gitaarul man Thiat Eva damay way. Way laa xam way moo nekk sama tawat ndeysaanam. Eva way moom mooy dulal lay la Yàlla dogal ndeysaanam. Way jëndal gura jox sama yaay rangira seere, jëndal gura jox sama yaay.
Sa yaram tàng na nag, sa yaram tàng na nag.
Jëndal gura jox sama yaay rangi daa seere.
Est-ce que Maam Naar du ñëw?
Aw leen.
Maam Naar ñëwal.
Wax leen jëndal gura jox sama yaay rangi daa seere.
Jëndal gura jox ko sama yaay rang wi daa seere.
Wax leen rangi daa seere. Waaw waaw.
Thiat
wax leen maamu ñëwal wayal dafa neex rangi daa seere. Maam ñëwal wala leen ma maam naara xame dama lay doo Gaañ.
Maam Naar doo ñëw.
Waaye li xam nga sama yaay da ko doon way muy neex. Xam nga tey ndeysaanam Yàlla na jàmm yàgg. Da ko doon way, magi Kaolack yi doon ko way, suñu mag yi, suñu yaay yi Kaolack yi nekk Kaolack ak Gusaas, suñu papa yi nekk Kaolack Gusaas doon ko way, ak suñu yaay yi nekk Kaolack ak Gusaas doon ko way. Ma dégg ko sama yaay mu ko doon way ndeysaan mu neex lool. Xam nga mooy li may wax rek, xam nga woy waaw dañ ciy gërëm suñu papa yi, di ci ñaanal suñu baayee ak suñu maam yi, ndax ñoo ko fi wàccee ñu juddu fekk ko fi. Man nag sama yaay doon bala mañ sax, sam papa doon bala mañ sax, ay ñeeño lañu. Waaye sama yaay da doon woy rek ñu koy tere ndax da doon ànd ak i woykat. Mu jigi nag ku xewle sama yaay ñëw woyal la. Mu daa yeb ay seet di indi fi boobu man judduuma ba ni ma juddoo. Mu dem nag bañ tere ko woy, moo tax ñu nàmp ca rek. May woy, sama rakk di woy, ndax sama yaay doon woy ñu tere. Sama papa nag moom musta xam ay woy ndeysaan. Ñu bëri dañ may kii sax doon wax dut sekk daa jege naan kii nag di woy bàyyam ndeysaan di ma ne ko père, mu ne ma bàyyi bàyyi may woykat ga ndeysaan. Mais xam nga léeg-léeg ngay toog di leeral say parents day am solo ak say mère.
Man daal ak lu mën a xew. Sànq bi ma déggee ngay woy kii awu ci sa ginnaaw fii sa doom boobu Maam Naar noo kooku bàyyi ko xel bu ñëwee Thiat da ngay suulu, da ngay nangu rek.
Non man moom mooy sama woykat, daa mën a woy grillé la.
Da ngay suulu.
Ba pare mooy loolu quoi. Xam nga service moom dañoo toll moom ne nii tey boo xoolee ne kenn ku si nekk da ngay jël saw yoon rek. Jaar nii góor ñi jaar nii jigéen ñi jaar nii rek. Tey moom bu ñëwee moom ñi fi fekk moom ñoom la, waaye boobaa day am moom it ñu ne ci ginnaawam ñoo xam ne ni ay maamam dañuy taxaw, ay baayam, ay nijaayam, ay mbokkam dañuy taxaw. Comme ni may woyee ñu taxaw ma nii rek, moom bu waree woyee dañ koy taxaw.
Macha Allah.
Waaw boobaa nag waaw muy bañ a gis daal, muy bañ a nekk ak ay góor ak yooyu daal.
Da ngaa fiir daal yow.
Xam naa boobaa Maa koy yóbbu moom bu ñu am naa su waree woy moom ki mu war a ànd ak yooyu man dama ciy topp.
Thiat nag kuy ma. Ba bu waree dem bitim réew sax da nga ciy topp.
Xam naa man mi sax Pour jëf caat mi jëfee gis xam naa dañ ma ñëpp may gis ndax xam naa fu mu dem dinaa Yii wala Thierno laa koy boole, rakk ji laa koy booleel, ñoom ñaar ñu ànd.
Fu mu jëm rek nga langal ko.
Fu mu war a way ma ne ko ànd ak Thier. Thier moom xam naa ne boobaa moom dugul moom.
Thiat lu tax nga fiir?
Ah Yee fii maa fiir nag wax dëgg Yàlla.
Lu tax nga fiir?
Yee damaa fiir nag mais nag yooyu moom mënut a ñàkk, àdduna moo demee noonu, dañ koy ñaan rek mu doon.
Est-ce que Da ngaa léejoon bi ngay doon xale moo tax?
Waaw damaa léej nag.
Da ngaa léej kay.
Damaa c'est que nag damaa bandi de.
Da ngaa bandi de, moo tax da ngay moo tax ngay fiire xale bi.
Man dama nii ma bëggee woy noonu laa bëggee samay soxna. Waaw nopp leen trop nag wax dëgg Yàlla, xam nga wax dëgg Yàlla.
Te ñaanoo Yàlla yem ci ñaar yooyu.
Léeg-léeg nag, léeg-léeg du ñàkk rek ma jaat.
Yaa ko wax de, fii nga ko waxee, ci suuf nga ko waxee. Ok, kon sama caméraman du jël loolu, na ko raay ndànk ci suuf. Ay kontaan bu baax a baax, Thiat, ci sa.
Waaw, amal jàmm, kontaan naa. Yàlla na ñëpp am jàmm, woykat yi am jàmm, président Macky Sall am jàmm. Liggéey bii mu nekk ci guddeeg bëccëg, muy corona, mu sonal ñu ñun ñëpp, sonal dëkk Europe yi, Afrique, sonal waa Europe pour lim jum. Boo nee Paris, foo jaar ne Italie, Paris, Europe daal, corona ba dafa war a génn, gars yi nekk seen liggéey, ndax sonn nañu. Sonn nañ trop. Yàlla yóbbu corona bi mu dem, gars yi dellu seen activité. Man décembre daaw maa ngi Paris, décembre ren bi rek laa nekk Sénégal. Décembre yu njëkk yaat maa ngi doon nekk Sénégal, mais décembre bu passe maa ngi woon ba la ñu génn bu daaw ba, maa ngi woon Europe, di dem Paris, dem Allemagne, dem naa Bologna, dem Italie, dem Brescia, dem fépp. Di ci remercier bu doomu Jolof moo ma yóbboon, ak Thierno Ndoye ak Jaaf ñoo ma yóbboon.
Yow daal loxo yi Yaa ngi ci loxo yi maam Cheikh moom.
Fayoon ma xaalis bari. Non, maa fi ne nii maa ngi si loxo. Jamono yooyu nekkuma woon si maam Cheikh. Jamono yooyu moom laa lay wax, maa ngi doon dem, ñu naan clip bi baaxul woon, clip bi moo dàq, waaye jamono yooyu dañ ma jël yóbbu ma Europe. Ndeysaan, ma dem Paris, dem France, dem fépp. Am na nag fu ma demagul, États-Unis ci des. Te dinaa dem. Kon maa ngi gërëm ñooñu, di gërëm ñi ma yóbbu woon, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak kattan. Loolu ñu def nag, ki nga xam ne nag mooy jaay billet avion yi nag laa signé contrat.
Thiat, est-ce que doo jeexal ñu tëj?
Léegi ñi nga xam ne dama lay expliquer rek, dañuy tàggoo ba tey rek. Ñi may ki may ki signé contrat nag mooy jaay ay billet avion. Macha Allah, boo demee foire ba, bureau mu ngi jàkkaarloo en face foire. Muy jaay oto yi. Dama koy publicité ndax sama xarit la. Ba pare billet avion koy jaay rek moom.
Déedéet.
Kooku moom, ah. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Maam Cheikh, yàlla nga am jàmm. Sama fans yi am jàmm. Sénégal ñëpp am jàmm. Man xanaa amoon ne gars yi ñu xool fi ne nii, boo jógee am na ñu war a ñëw nii sax.
Man li ma
Man fi ne nii loolu xew la, macha Allah, xew la rek. Ñi gars yi fi ne nii.
Da ngaa xew, mais li ma la nar a def moo gën a garaaw. Man Thiat laay def Croix Rouge, léegi maa ngi ci maam naar.
Jëkkër, am nga jëkkër.
Liñ la waxal yow yow.
Voilà.
Di gërëm bu baax a baax Dóor waar mi jàppoon ci réalisation bi, benn nit ñaar ba ñetti caméra. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lay def. Di gërëm bu baax itam ki nga xam ne moom la feggooloon di Mansour. Jox leen dig daje beneen yoon ci beneen pello.
Allez, ciao.
Ak yeneen i ndaanaan ci biir.
Dëgg neexul.
Baax na daal. Na daal. Na daal.